أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu daje ci alfiq, ñu àndoon ci alfiqhul muyassar, ñu nekkoon ci kitaabu salaa. Ñuy ñaan ci Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla ñu def alfuqaha alaamilin almuxlisin. Tey ñu ngi dugg ci albaabu saabiu fi salaati aljamaa, mooy buntub juróom-ñaareel ci julli mboolo. Am na nag ay masail yu mu ci gëstu. Masala bi ci jiitu mooy fadulu salaatil jamaa wa hukmuha, ngeneelu julli mboolo ak lan mooy atteb julli mboolo. Nee na julli yow kenn ci 27 yoon ci ay daraja. Masalan, ku julli woon moom kenn ñu jox ko dërëm, bu demoon ca jàkka ja 27 lay am. Kon noonu la ko leeralee ngëneel bi. Kon ngelawaay bu la dërëm gënal, ni nga xërë ci yokk ci am-am, na nga xërë noonu ci yokk ci tiyaabo. Mu waxaat ne waay bi julli ci mboolo, salaatu rajuli fil jamaati, waay bi dund julli ci mboolo, tudaafu ala salaatihi fi baytihi wa fi suuqihi 25 difa. Mu ne dinañ ful julli ba mu julli ca mboolo ma, mu ëppee julli bi mu julli ci néegam mbaa ci marché ci 25 yoon, 25 yoon. Mu ne ndaxte beneen yiw a ngi ci moom su jàppee, maanaam kii dem ca jàkka ja, ca mboolo ma, wa dhalika annahu ida tawaddaa, su jàppee, fa ahsana al wudua, mu rafetal njàpp ma ni ko sharia jàngalee, summa xaraja ila al masjid, mu génn nag jëm ca jàkka ja, laa yuxrijuhu illa salaa, muy al ixlaas. Te nag dara génnewu ko nag lu dul julli, amul leneen lu ko génnee, dara génnewu ko lu dul julli. Am na koo xam ne la koy yóbbu jàkka ja mooy yelwaan yi, moom loolu yóbbuwu ko. Am na koo xam ne la koy yóbbu jàkka ja mooy concurrence. Am na koo xam ne la koy yóbbu jàkka ja am ku mu naqaral. Am na koo xam ne la mu yóbbu jàkka ja daa am ku mu fay xaari. Loolu yépp daa am. Loolu yépp bu amul rek du dem jàkka. Wala la koy yóbbu jàkka ja mooy xëy.
Bés bu xëyul rek doo ko gis. Yooyu yëpp daa am. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahu akbar, laa yuxrijuhu illa salaa, dara génneewu ko lu dul man daal damay julli ji. Mu ne gis nga kooku, lam yaxtu xutwatan illa rufiat lahu biha daraja. Mu ne kooku du yëkkati benn jéego, tànk bi bu ko yëkkatee rek, mu ne yëkkati bi mu yëkkati tànk bi rek yokkal nañ ko daraja. Wa hatta anhu biha xatia, ñu jéggal ko benn bàkkaar. Bu yëkkatee tànk bi ab daraja yokku na, bu dóoree tànk bi ab bàkkaar wàcc na. Loolu yépp nag mu ngi ca yoon wa. Fa ida salla lam tazal almalaikatu tusalli alayhi ma daama fi musalla. Su jullee, mu ne malaaka yi ñoom du ñu dëñ di julli ci moom. Lan mooy julli malaaka ci nit? Addu'a. Mu ne malaaka yi du ñu dëñ mukk di julli ci moom, bi maanaa di ko ñaanal féeg mu ngi ci béréb ba mu jullee. Am ñu gis ne féeg mu ngi ci béréb ba mooy fa mu sëlmalee. Am ñu jàpp ne féeg génnul jàkka ja, ndax loolu yëpp béréb bi la, jàkka ji moo wër béréb bi. Féeg mu ngi julli des ci beneen riwaaya julli xaaraat beneen julli. Kon malaaka yi dañuy nekk di ko ñaanal. Te xam ngeen ñaanu ku dul mooy ka muy ñaan, daraja bi mu am, ñaanu ku dul mooy ka muy ñaan, loolu mooy malaaka. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum, du ñu moy. Kon lii rek doyoon na lan ngëneel. Beneen riwaaya ca jàpp ba, toq bi mujj ci ba mu jàppee moo yóbbaale bàkkaaram bu mujj. Loolu tiyaabo la, mu ngi toog nga soog a jóg nag jëm ca jàkka ja. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bul yàkkamti, bul waaxu, bul daw, jéego yi nañu jegewante, daraja yi bari, bàkkaar yi sippeeku. Dem julli, ngenelug julli bi nag moom boobu moom waxu la ko, ngenelug julli ba boobu moom tuddalu la ko, beneen hadis bi moo ko tuddoon. Ngenelug julli bi ci boppam it tudd ko, ndaxte bu kooku Yàlla rek moo xam na mu toll. Waaye sëlmal toog rek, loo mën a def, malaaka yi moom ñu ngi wéy di la ñaanal. Kon mbokk yi, waay waay nañu mokkal yoonu jàkka ja, waay waay nañu fexe bés bu ñu génnee àdduna nit ñi mën a taxaw ne ndeysaan fii la doon féete, ci saful awwal, ala yaminil imam aw ala yasaaril imam aw fi safi saani. Te ñépp loolu boo ko seedee ñépp dinañ xam loola. Génn àdduna ñu ne fii la doon taxawee, allahu akbar. Loolu kenn warul xeeb loola. Ku dul dem jàkka munu koo am, ku dul dem jàkka kooku munul am place bu muy féete di. Kon nañu bàyyi xel ci loolu. Kon loolu mooy ngëneel bi. Atte ba nag, atteb julli mboolo buñ ko waxee mooy juróom-ñaari, afwan, juróomi julli yi. Mu ne atte ba wartef la. Wartef mooy soo ko deful rek mbugal wàcc, am njéggal nag mën naa am, soo ko defee sab jaan wàcc. Kon lu war la ci juróomi julli yi. La tax ñu ne war na, ay tegtal yu leer naññ la. Bokk na ca tegtal yu bàyyeekoo ci waxuk Yàlla muy alquranul karim, ak tegtal yu bàyyeekoo ci waxuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne la bàyyeekoo ci Yàlla mooy aaya bi, suratu nisa, wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaa faltaqum taifatun minhum ma'ak. Aaya boobu lu muy junju? Salaatul xawf.
Julli boo xam ne yaa ngi koy def fa ngay julli wóolu woo ko, yéen a ngi ci biir xeex di sànniwante ay fet, téye seeni jaasi, julli dal di jot. Borom bi subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawalal julli ci ñoom, waaye na ngeen am ay xaaj, xaaj bii nañu julleeg yow, xaaj bale nañu taxaw di leen garde. Kon bu nekkuloon lu war ñu ne bàyyi leen rek bu ngeen ñibbee def ko. Kon fii warte fukk julli bi wane nañ ko fi, warte fukk waxtu bi feeñ na fi, warte fukk mbooloo mi feeñ na ci. Ñetti warteef moo am. Benn mooy julli lu war la, moo xam ca jàkka ja, moo xam ca néeg ba, moo xam ca marché ba, fu mu mun a doon daal lu war la. Loolu benn warteef la. Warteef boobu da am waxtu foo xam ne foofu lañ ko war a def, ak itam nag daje ba. Kon ñetti warteef yooyu yëpp daje na ci aaya bii, ndaxte fa ñu nekkoon dangay jàpp ngant man na faa ne, waa teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite na leen ci joxoñu borom bi subhanahu wa taala. Mu ne moom ki bind téere bi, wal amru lil wujub wa ida kaana dhalika ma al xawfi fa min al amni awla. Fii dafa jëfandikoo waxu xam-xamu usul, ñu ne ndigal wartef la, mooy al amr. Ndigal moom fu mu ñëw rek wartef la. Defal daal li mu firi mooy defal, jeex na. Mu ne waaw, suñ ko diglee ci jàqare, ci tiitaange, kon kay bu dara amul la gën a yey. Mu ne bu dee sunna mooy hadis Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asqalu salaa ala almunafiqin salatu al-isha wa salatu al-fajr walaw ya'lamuuna ma fihima la atawhuma walaw habwan wa laqad hamamtu an amura bis-salaa fatuqaam thumma amuru rajulan yusalli binnaas thumma antaliqu ma'i birijalin ma'ahum xuzamun min xatab ila qawmin la yashhaduuna as-salaa fa uhriqa alayhim buyutahum binnahaar. Fii binnahaar xata la, kon binnaar. Kon hadis bi génne na mbir yu bari lool. Bokk na ci mu wax ak ku ne ci ñun, mu natt boppam ab naafeq mu ngi ci moom wala nekkul ci moom. Ci hadis bi muhim jiddan. Ku ne rek jarul nga xool ma Samba, nga xool ma Demba, la unzur ila nafsik. Hadis bi ne julli yi gën a diis ci naafeq, naafeq julli yi mu gën a tële mooy geeg fajar. Kon xoolal sa bopp, julli gee fan la lay fekk, julli fajar fan la lay fekk, ak lan ngay yëg. Mu ne julli yooyu bàyyi leen ci xel, naafeq munu ko. Mu ne su ngeen wala suñu ñan naafeq yi suñu xamoon yiw bi nekk ci julli fajar ak julli gee ca mbooloo ma ca jàkka ja, la atawhuma, ni kon dinañu teew, walaw habwan, donte dañuy raam, dinañu teew ca julli ba donte dañuy raam, parce que mënuñu dox. Mu ne ni kon dinañ dem teew, waaye ñoom xamuñu Mu ne man daal mébétoon naa, mébétoon naa julli jot, ñu taxawal julli bi, ma dal di tànn kenn, ma ne ko jiital nit ñi, ma dal di tànn ñenn, ma ne leen kaay leen ñu dem, ñu yóbbaale ay xusam. Loolu ñii béy ñoo ko gën a xam, ruujkat yi dañuy dajale ay gattax takk ko mu gudd, moom la ñuy jafalee sébbu yi, ngay téye gattax bi lakk ko fii ba mu baax, dugal ko ci sébbu yi. Loolu mooy xusam, mooy ay, mu ne ma dajale ko, am ñu ànd ak man, ñu dem di wër di xool ñi julli siwul. Bu ñu ñëwee ci kër gis ne julli siwul rek, ñu taal kër ga, taal néeg ya ci seen kaw. Waaw, yonent bi defu ko, mais mu ne soxla woon naa ko. Kon ku ñuy mbugal mooy ku bàyyi farata, kooku la ñuy mbugal, ku bàyyi farata. Ñii ngooy ne du farata dañuy wax wax yoo xam ne engagé wul ku gëm. Benn, ñu ne taal kër yàq la. Ñaar, lor la wala rey la, wala am na fa ñoo xam ne concerné wu leen. Ñett, yonent bi jotu koo def, kon nag julli mbooloo warut. Mais wax yooyu boo xoolee fondewul fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a xam li ñuy wax. Yonent bi danger bañ a dem jàkka la ñu doon woon, mais nekkul ne ku demul jàkka nañ la rey laa. Danger bañ a dem jàkka, yeeyoo mbugal, loolu la doon wone. Kon hadis bi imam Bukhari génne na ko ak Muslim. Lu ëpp ci boroom xam-xam yi sukkandiku ci ne julli mbooloo lu war la ci ay anam. Bokk na ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñadul julli si jàppee na leen naafeq. Ci même hadis, asqalu salawaati alal munafiqin, jeex na. Kon loolu rek doyoon na, daw nekkuk naafeq rek doyoon na. Kon ki nga xam ne daa bàyyi lu warut, kenn du ko konte ci naafeq yi. Ku bàyyi julli konte nañ ko ci naafeq yi. Waxuñu ko julliwul de, ku bañ a dem julli mboolo, waaye waxuñu ko julliwul de. Moo tax danga doo gis saxaaba yi kenn feebar yu haada bayna snayni hatta yuqaama fi saf. Feebar munul dox, day xaar ñiy julli, kii dem ndeyjoor, kii dem càmmooy, di ànd ak moom ba ca jàkka ja, tegal teg ko ci sàppe bi. Waaw, dañu yëg ne wartef la. Ñaareel ba ci li ñu koy won mooy moom mébétoon na mbugal leen, wala yéene woon na leen mbugal ci bañ a dem bi ñu bañ a dem julli ji. Te mbugal nag balaa ñu koy jëmale, foog ñu jëmale ko ku bàyyi war tef, ku bàyyi war tef. Li tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam appliqué wul mbugal boobu, mu ne ndaxte ci àdduna kenn amul sañ-sañ mbugalee safara ku dul Yàlla. Kenn amul sañ-sañ mbugalee safara ku dul Yàlla. Ñu ne loolu benn mbir la moo tax deful mébét bi. Ñaareelu mbir li tax deful mébét bi, kër ga am na ñoo xam ne julli ca jàkka ja war na leen, Am na ñoo xam ne waru leen, xale yaa nga fa, jigéen ñaa nga fa, borom ngànt yaa nga fa, ñooñu waru leen. Mu ne loolu it, loolu moo tax appliqué wu ko, waaye fekkoon ne ñële dong ñoo fa ne, day appliqué loola. Bokk na ci tegtal yi wone ne julli mboolo lu war la ca jàkka ja. Mu ne am na waay ku sëlmaxa, amul ku koy womot, mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ko. Benn, daa sëlmaxa. Ñaar, amul ku ko womot. Ñett, boole na ca waxam kasratul hawaam fil madina. Mu ne xam nga ne itam Madina daa bari luy béréngu, luy béréngu, ay jiita ki, ay jaana ki, ay anam, anam, anam. Kon kooku prétexte yépp tëral na ko. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dama bëgg nga may ma ndigal may jullee sama kër. Yonent bi ne ko atasma un nida? Mu ne bu ñu noddee danga ko, dangay dégg nodd bi? Sëlmaxa bi ne ko waaw waaw, bu ñu noddee ma dégg ko de. Mu ne ajib, laa ajidu laka ruxsatan. Mu ne gannaaw yaa ngi koy dégg rek, dañ laa woo, dangay wuyu ji, amaluma la ngànt. Kon sëlmaxa amul ku ko womot, Madina daa bari luy bërëngu, kooku ñu ne ko amaluma la ngànt. Kon ki wér am ay bëtam, kooku toog ne moom am na ngànt, du def salaatul jamaa. Kon mbokk yi, nañu settantalaat tegtal yi ak waxu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man sami an nida falam yujib fala salaata lahu illa min uzur. Mu ne képp ku dégg nodd nga bañ a wuyu ji, nga julli foofa, mu ne amoo julli lu dul nga am ngànt. Mu ne kooku amul julli lu dul mu am ngànt. Kon hadis bi li mu leeral mooy ki toog amul benn ngànt, dégg nodd bañ a dem, mu ne bu jullee amul julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul julli, ndaxte amul lu koy may mu bañ a wuyu ji. Ku toll ni Yàlla moo la woo, nga bañ a wuyu ji, mu ne loolu amoo ci ngànt. Ak waxu Abdullahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, laqad ra'aytuna wa ma yataxallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Abdullah Ibnu Mas'ud mooy wax, mu ne ñun dey, ñun ñan sahabatul kiram, mu ne ñun dey gisoon nañu kenn du nodd, du ñu nodd nga dégg nodd bañ a dem wuyu ji lu dul naafeq. Ñoom, mu ne ñoom daal noonu lañ ko doon jàppee. Du naafeq rek de, maalumu nifaq, koo xam ne ñëpp dëppoo nañ ne diw moom naafeq la, xalaas. Lan moo tax mu nekk naafeq? Yasma'u nida wala yujib, day dégg nodd te du wuyu ji. Kon nag wa ma aktharahum, kon naafeq yi bari nañ de. Mu ne kon nag julli mboolo waajibatun ala rijali duna nisa wa sibyan wa gayri albalighin. Kon julli ji ca jàkka ja góor ñi la war, ñi kàllafe, warul jigéen, warul xale bu kàllafewul. Ndaxte bu dee jigéen ñi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko leeral, wa buyutuhunna xayrun lahunna. Mu ne ñu julli ci seen biir kër yi moo gën ca ñoom, donte nag laa tamna'u ima Allah masajid Allah. Mu ne yow ki am sa soxna mu bëggu dem jàkka it, amoo sañ-sañ tere ko. Bu leen tere jaamu Yàlla yi Dem ci néegu Yàlla yi. Waaye jigéen moom waru ko, jigéen waru ko. Waaye nag kenn terewu ko ko mu dem ca jàkka ja. Bu demee, bu yoree meloog mën a dem jàkka, meloog mën a dem jàkka mooy dina suturaal yaramam, te lam ko suturaalee du doon taar, te du yore lenn luy yëngatu, te du def benn xet. La ma ci jublu mooy xet gu neex. Ñetti sart yi daal bu ko dajalee mën naa dem ca jàkka ja. Moo tax mu ne la ma at tasatturi wa siyaanati wa amnil fitnati bi idni azzawaaj aw zawj. Mu ne fokk rek mu sol lu jot, mu sàmm boppam ba demam ba ca jàkka ja du doonu fitna ak ndigalu bërëm këram. Ndigal boobu mooy na xam ne jàkka ja la jëm, waaye waxoon na borom kër gi bu ko tere. Kon ndigal ba mooy na xam ne jàkka ja la jëm, mu yëgal ko ne fa la jëm. Mu ne nag mboolo moom daa war ca jàkka ja, ki nga xam ne moom la war ci li wér. Mboolo ca jàkka ja bi nga xam ne moom la war ci lu wér mooy lan? Mooy ki majeur, ki nga xam ne kàllafe na, julli topp na ko, dem jàkka topp na ko. Boo gisee mu ne la ci li gën a wér mooy ak wuutee ci am ba ñu doon joxoñ. Amul benn mboolo nag bu war, lañ ca jublu mooy jàkka ji laala. Am na nag yu gënante, waaye nag ñu ne mboolo mii mooy bi war fii ngay ñëw, loolu moom amul. Fépp fu ñu mën a daje rek te mu tudd dajekaayub julli. Am na nag lu ñuy tuddee musalla, loolu bokkul ak masjid. Musalla mooy sa kër rek nga wut fa benn place boo xam ne dañ fay daje di julli, loolu musalla la, ndaxte foofu duñ ko wuutal noddukat. Kon yow ki nekk ci musalla bi, boo déggee nodd da nga war a bàyyi musalla bi dem ca nodd ba. Ñi am ngant ak ñi nga xam ne waru leen ñu jullee ci musalla bi. Naam, dina daga nit nga dem julli ca jàkka ja ba pare ñëw jiite leen ci musalla bi, loolu itam dina dagan. Mboolo mi gën ca mboolo ya mooy bi ñu def xaram ci Makka, ba ca topp mooy bi ñu def Madina, ba ca topp mooy bi ñu def Jérusalem. Ñetti jàkka yi ba ñu jàllee, jàkka lu mu rëy rëy rëy, lu mu rafet rafet rafet, moog sàkket baa yem ci tiyaabu, parce que lépp masjid la, du tabax bay tax mu mel noona. Kon lii lenn la ca tegtal ya. Mu ne man taraka aljamaata wa salla wahdahu bila udhrin saxat salaatuhu lakinahu aathimun li tarki alwaajib. Fii la ñuy tuddee istidrak. Xam nga am na hadis bu ñu romb bu wax ne këpp ku julli te nga dégg nodd te demuloo julli ji, amuloo julli. Hadis boobu jaar na te ñu ne hadis bu wér la. Lu tax nag mu def istidrak, mu dellu siwaat, mu ne ki bañ a dem nag julli, jullem wér na, waaye am na bàkkaar. Kon bàkkaar bi mooy lan? Mooy bañ a dem bi mu bañ a dem, loolu mooy bàkkaar bi. Fii nag am na sew-sew bu tuuti bu ñuy daw. Xam nga Niñ ko waxee sew-sew boobu, dañuy ragal nga jàpp ne dem jàkka min suruti sihhati salaa, maanaam charte la pour julli bi wér. Loolu la bëgg a génnee ci sa xel, du charte. Xëj na hadis bi da ko doon joxoñ anam booba, waaye du charte. Julli bi shar'an man naa wér, ponk yépp daje nga def ko ca kër ga, wér na. Waaye wér boobu mu wér, ñu bindal la bàkkaar ci bañ a dem ba nga bañ a dem, ñu bindal la ci bàkkaar. Ah, loolu war naa tax ñu tiit. Est-ce que julli boobu yawmal qiyaama Yàlla du ko bañ? Kon loolu la lay joxoñal, nga bàyyi ci xel. Allahu a'lam. Des na masala ñaareel, mooy ida daxala rajulu almasjida wa qad salla, hal yajibu alayhi an yusalliya ma aljamaa alsalaa allati qad sallaha awwala? Muy benn masala boo xam ne ab xëccoo am na ci, ab xëccoo. Mooy ki julli këram baa fu mu mun a jullee, dal di dem ca jàkka ja, fekk ñoom julleeguñu, moom julli woon na julli booba moom ba pare, dem ca jàkka ja, fekk julli bi mu julli ñoom julleeguñu ko. Mu ne ndax day war ci moom mu julli, walla am na droit moom toog fale bañ a julli? Loolu mooy masala bi. Mu ne nag na nga yëg ne laa tajibu alayhi iaadatuha ma aljamaa, waru ko, waru ko ngir mu baamuwaat julli bi ànd ak mbooloo mi, waru ko. Mais waxu la ne du ko baamu de. Lan la wax? Waru ko, waru ko. Mu ne waaye nag boo demee ci sunna, loolu la ko wax, maanaam sunna loolu la ñaaxaate, sunna loolu lay ñaaxaate. Mu ne la ca gën a yey nag mooy na doon jullik farata. Jullik naafila moom mun naa woyof, mais bu dee jullik farata, mu ne mu àndoon ca mbooloo maa gën. Dina ñëw ci ay tegtal. Mu ne bu àndee ci mbooloo ma nag, boobu mu ànd ak mbooloo mi naafila la pour moom, ngir hadis Abi Dhar radiallahu anhu. Mu ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: kayfa anta ida kaana alayka umara yuaxiruuna alsalaa an waqtiha aw yumiituuna alsalaa an waqtiha? Qultu: fama ta'muruni? Qaal: salli salata liwaqtiha, fa in adraktaha ma'ahum fa salli, fa innaha laka naafila. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak Abu Dhar, mu ne ko: waaw yow Aba Dhar, yow nan ngay def boo fekkee ne am nga ay njiit yoo xam ne ay njiit, allahu akbar, heure boobu njiit yi ñooy jiite julli, amirul muminin mooy doon imam, wala mu fal imam wa yahduru ma al imam. Mu ne boo amee njiit yoo xam ne dañuy yiixal julli, ñoom du ñu teel a julli, wala sax faf dañuy rey waxtu wa, dañuy toog ba man ko rek. Mu ne yow Abu Zar, looy def? Abu Zar ne ko: loo ma digal? Loo may digal? Mu ne ko: na nga julli bu waxtu wi jotee, na nga julli. Waaye nag ñoom julli ba ñuy def, soo ko teewee, mu ne demal julleek ñoom.
Mu nekkal la naafila, mu ñoŋal la sa der. Du naafila rek de, waaye da lay ñoŋal, da lay ñoŋal sa der. Mbokk yi, xool leen rek kilifa, ba ci mbir moo xam ne kilifa ga la mu def sax du yoon, yiixal julli rek du yoon, waaye ñu ne yiixal julli boobu mu yiixal julli, yow bu waxtu wi jotee jullil, waaye ñoom bu ñu wootee seen julli demal bokk ca, mu nekkal la lan? Mu nekkal la naafila. Waaw, xoolal imaam bi ba léegi am na as-sam'u wa taa, ba léegi danga koy déggal di ko topp ba léegi. Kon as-sam'u wa taa ñun ñoo ko def caaxaan, waaye du caaxaan. Gis nga am kilifa, am kilifa du caaxaan. Su kilifa ñàkkee rek caaxaan a fa des. Xoolal suñ société yi, problème yi ñu am, jafe-jafe yi ñu am, tuuxi duna yi ñu am yépp, dara waralu ko du lu ñàkk kilifa. Bas ñàkk kilifa rek. Kilifa goo xam ne dañ koy déggal, kooku la ñu amul. Surtout jamono jii nga xam ne ñu ngi koy dund. Amul benn kilifa boo xam ne léegi considéré nañu ko. Amul. Bu dee ki ñu jàpp kilifa politique, mu méngoo suñuy mbir, nit toog ñemee toog di ko saaga, nit ñemee toog di ko xas, nit ñemee toog di ko weer. Yow jàpp ne da nga am audience wala da ngaa def nangam, waaye ëllëg boo dajeeg sa borom nga xam. Ëllëg soo dajeeg sa borom nga xam. Bu dee kooku la ko war defu ko, mais ndax yow la la war def nga ko? Parce que dañ laa tere woon, bàyyiwuloo. Dañ laa tere, bàyyiwuloo. Kon côté yooyu na nga sàmm sa làmmiñ. Beneen bi, li ñuy tudde ñun kilifa diine, ndax ñu ngi leen di déglu. Xoolal réseaux sociaux yi, wax yu bon yu ñaaw yi nga xam ne dañ koy wax ci kilifa diine, wax yu bon yu ñaaw yoo xam ne lu mu tuuti tuuti am na ay junni yoo xam ne moom la ñuy noyyee. Mais yaa axi, kooku yow boo ko respecté wul, mais respectel ñeneen ñi boog aqalla shay. Parce que ku ñu wax sa nit rek am yoo yëg ci sa xol. Waaw, lu tax yow ngay dugal ci xolub jullit yi mer? Lu tax nga koy dugal ci xolub jullit yi? Nga jàpp ne yow dañ ci am dara. Yawmal qiyaama loolu rek mun naa doon sabab Yàlla mbugal la. Ñaata junni doomu adama nga merloo ci ne xas nga seen kilifa, tuumal nga seen kilifa, wax nga seen kilifa lu la wóorut? Demal ci réseaux sociaux rek nga dal di xool. Am ñoo xam ne ñoom dañu jàpp ne ndam la. Yaa axi, loolu du ndam de. Loolu nit ku ne na ci bàyyi xel. Ku ko def diine taxul nga def ko de. Sàmm diine taxul nga def ko. Leeralal nit ñi taxul nga def ko. Waaye li tax mooy yàqkat nga, wala xamuloo li xew. Waaye yow loo xam, loo xam, mais borom bee la gën a xam. Li ñu wax dégg na ko, li ñuy jëf gis na ko, li ñuy nëbb xam na ko. Te borom ñu ngi noonu, deful dara. Su ko neexoon loo def weeru, mais defu ko. Te moo la sàkk, moo la moom, moo sañ, moo digle, moo tere. Mu digal la, mu la defal, nga bañ a def, mu bàyyi la foofu. Bàyyil nga bañ a bàyyi, mu bàyyi la foofu. Mais yow kan moo la sàmmuloo nit ñi? Kenn sàmmuloowu la nit ñi. Yonent bi sax Yàlla ne ko sàmmuloowu ma la kenn. Lasta alayhim bi musaytir. Sàmmuloowu ma la kenn. Yow daal li ma la wax mooy waxal, leeralal leen, digal leen, tere leen. Waaye yow nga jóg rek mel ni yow daal, yow la Yàlla dénk nit ñi. Yaay seet kii wax lu baax ak ki waxul lu baax, kii def lu baax ak ki deful lu baax, ki dëggoo ki dëgguwul. Mbokk yi, nañu seetaat suñu bopp de. Loolu avancé wul réew de, jëmalewu ko kanam abadan. Loolu yàq rek la, ak fitna ak musiba ak nangam. Njiit bu jubul te ñu déggal ko am jàmm, deret tuuruwul, problème amul. Te yonent sallallahu alayhi wasallam loolu la wax: walaw duriba zahrukum Walaw uxida xalaas. Mu ne donte njiit boobu léeg-léeg mu ñëw woo la rek dóor la, mu ne muñal. Léeg-léeg mu woo la rek nangu sa alal, mu isbir, isbir. Wax ji nag jotewul dara ci réew mu mel ni Sénégal ñu tëral seen constitution, jotewul dara ci lii nga xam ne loolu la ñu wax. Ku tëral constitution, lala constitution ba may ngir nga jëflanteeg moom, jëflanteel ak moom. Ah, moom du constitution boobu la gëm. Constitution ba may na la grève, bañ a liggéey, may na la marche di yuuxu, constitution moo la ko may. Moom ci constitution boobu la lay woo, jëflanteel ak moom. Loolu suñu wax ji àggul foofu de, déedéet. Suñu wax ji mu ngi jëm ci jullit bi. Yow nag sa déggug diine bu la ko jaralee, ah, am nga yool bu mag, am nga yool bu mag a mag. Loolu moom ñu dal di ci bàyyi xel. Kon loolu ab joxoñ la ci côté boobu. Ñaareel bi ci tegtal nit mun naa baamu julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa gis ñaari nit, allazayni tazala salaatal jamaati fil masjid, ñaari nit ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ca jàkka ja, ñoom ñu toog fële julli wuñu. Ba ñu jullee ba pare, mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ñu woo leen. Riwaaya bi leeral na ne yartaisu faraisuhum, bañ leen wooye ñu ñëw, ñu ngi lox, parce que yonent bi moom lum ñu woowee ñu ngi lox. Mu ne la waaw, yéen lu tax julliwu leen? Ñu ne ko ah, ñun julli woon nañ balaa ñuy ñëw de. Mu ne leen iza sallaytuma fi rihalikuma thumma ataytuma masjida jamaatin fa sallaya ma'ahum fa innaha lakuma nafila. Bu ngeen jullee ca kër ga, bi maanaa lu dul mboolo, ngeen ñëw ca jàkka ja fekk ñuy julli mboolo, bokk leen ca mboolo ma, loolu def leen di nekkal naafila. Julli bi day doon naafila. Ñu ne jàkka jooju mooy Makka, booru Jamra, masjidul xiif, ba tey noonu la tudd, masjidul xiif mooy jàkka ji ngay njëkk a jot boo jógee Makka jëm Minan, ba tey jàkka jaa nga fa. Ñu ne xew-xew bi foofu la amee woon. Kon lii mooy tegtal nit mën naa baamu julli ngir am naafila. Am na beneen tegtal indiwu ko, mooy nit mën naa baamu julli ngir jiite waa këram. Mooy hadis Muaz ibnu Jabal, de doon julli ji gee ca jàkkab yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ñibbi këram, dafa sori. Bu demee foofu jiite leen gee. Gaa yi ne kon ban moo ci naafila? Moom def na farataam. Kon ñaari hadis yi wuutewul. Ñii ñëpp julli ba ñu njëkk a def la ñu jàppee farata, ba ca tegu ñu jàppee ko naafila. Wa kazalika Muaz bi mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy farata, ba mu jiite këram muy naafila, mu réglé foofu benn mbir boo xam ne fuqaha yu wuute na ci ndax kuy naafila dina jiite kuy farata. Kon lu ñuy wax ci hadis bi waaw, waaye am na ñu ko tere, ndax kuy naafila mën naa jiite kuy farata. Ñu ne waaw, waaw. Kon loolu nekk lu leer ci anam booba. Moom Muaz la taxoon wax ja jóg mooy daa dem jiite ji di guddal, guddal julli bi.
Ndaxte dañ doon am cofeel ci julli. Te itam sunna mooy gee mën naa gudd, mook ban? Mook fajar. Moom mu song saar yi rek, ni ngeen xamee rek li ñuy tuddee arab yi. Ndeke am na kuy romb rek, moom ku ñëw gis ñuy julli rek mu bokk ca. Ñuy julli di julli di julli di julli ba mu yàgg mu gis ne moom daal daa yàkkamti. Mu dagg julleem, ber julleem, julli ba pare dem yoonam. Ba Muaz pare laajte, ñu wax ko li waa ji def, mu ne naafaqa rajul. Ah, waa ji moom def na mbiru naafeq kat, def na mbiru naafeq kat. Wax ja àgg waaja, mu metti ko, mu dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi woo Muaz, lu mu ko wax? Aturidu an takuna fattanan ya Muaz? Waaw Muaz, yow itam nag da nga bëgg a fitnaal nit ñi. Yow itam boo jullee, yow itam nag, ana sabbisma rabbikal a'la, ana wal layli, ana wad duha. Allahu akbar. Muy orientation. Mu ne jiite nga, ana saar yi? Kon lan la tere Muaz? Bu jéggi dayo. Buñ ne guddal rek de. Léegi da ngay jàng léegi léegi suratul layli, am fii ku taxaw naan da ngay guddal. Am ku taxaw da ngay lan? Da ngay guddal. Kon loolu amru nisbi. Mbir la moo xam ne régler ko day dal di jafe. Kon yooyu yépp am na ci wàllu fiq. Ki ko dégg xam ko du am benn benn jafe-jafe ci situation bu mu fekk, du am jafe-jafe. Situation bu mu fekk rek amul jafe-jafe. Hakaza. Kon loolu mooy alfaqih. Lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci alfaqih? Naam, man yuridillahu bihi xayran. Oh, allahu akbar. Ku Yàlla namm ci moom yiw da koy déggal. Lii ñuy def nag mooy tax nit dégg diine. Lii ñuy def, ku koy def bàyyi woo ko, léegi nga dégg sa diine. Te boo déggee sa diine rek, Yàlla yéene na la lan? Mucc ëllëg aljanna. Waaye cey boo nekkee mandaari, boo xamee xamoo qabla, xamoo baada, xamoo lenn, yow lenn. Ah, loolu dalul xel de. Loolu Yàlla namm ci moom, mbugal ko, waliyaazu billah. Kon mbokk yi, nañu sonn ci xamlu ak xam. Nañu sonn ci xamlu ak xam. Jàpp naa ne waxtu bi dab nañu. Kon ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu may fekkee ak tal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.